Xarit yi, ñu ngi leen di nuyu, di rafetlu ànd beeg seen site bi di Sunugal 24, di am mbégte lool ak bànneex ci dellusiwaat, fas yéene àndaat ak yéen ci Kër Mbaye ni ñu koy defee saa su ne, rubrique ñaw xalima. Ñu àndaat ak koo xamante ni nee naa leen du gan ci biir kër gi, moo tax sax du jaadu ñuy guddal, ndax mbokki internet yi xam nañ ko, jëflante nañu ak moom. Tabaarkàlla macha allah, te it nag boobaak léegi ñu ngi wéy di ànd. Sëriñ Madické Gadiaga la ñu koy wax, dañ koy nuyu, dalal ko jàmm, bàyyi ko mu nuyoo mbokki internet yi. Cheikh bi, maa ngi lay nuyu di la ziar.
Waaw koy soxna Mbaye, noo ngi lay fay nuyoo te di siyaare yow tam, tey siyaare waa adduna bi yëpp rek, comme ni ma baaxoon waxee, tey siyaare waa Sénégal. Waaw, tey ñaanal ñëpp jàmm te di ko sàkku ci ñëpp nag.
Yal na Yàlla defal ñëpp jàmm te defal la ko, defal ko mbokki internet yi nga xamante ni ñoo ñuy suivre. Sëñ Madické xaw a gëj tuuti ci biir Kër Mbayang, ci lan la nekkoon?
Waaw, xam nga comme li ma la waxoon rek, moom jafe gi moom jàmm rek la, ndax ay nit moom bu ko nit ñi yaakaaree, comme li ma waxoon rek, faaw muy génn. Ndax yaakaar dafa fort. Waaw, bu la àdduna sépp yaakaaree di la bàyyi xel ngir Yàlla, da ngay góorgóorlu ba seen yaakaar bañ a tas. Li koy bañ a tas mooy lépp fépp foo jàpp ne boo fa demee sa xam-xam yokku, say xeeti baax baax yokku, dem fa. Ndax mooy tax itam li nga ñu ngi koy séqal ñu bañ am ci yow yaakaar ju tas. Waaw, dëgg la nag, Yàlla mooy nangu ñaan. Tey lu am moom la. Waaye nag nga góorgóorlu ba képp koo ko séqal mu xam ne lépp li nga war a séq ak moom séq nga ko ak moom.
Am na solo. Ñaan doon loo xamante ni lu doy waar la guddi yi ñu toll, rawatina jamono yi ñaari jongante yi ñu romb, coow li bari lool, wax ji ci sëriñ yi bari lool, ñii génn wax lii, ñii génn wax lee, ñii ne ñaan kenn jaratu ci yewoolu. Est-ce que loolu mi ngi taxaw ba léegi?
Bu ñëpp yem, bu kenn ku ne yemoon ci métier mi nga xam, kon kenn du jaaxle. Ndax libaas mi li muy def nii, bu ko bëggoon a boole leneen du sotti. Yow mi li nga def nii, boo ko bëggoon a boole leneen du sotti.
Bëgg filmer.
Man mii dem bu ma bëggoon a ñaan, bëgg ko boole yeneen i bagage du sotti. Kenn ku ci nekk am nga loo xam, am nga loo man, te la nga man bu ko xeeb, boo ci góorgóorloo Yàlla defal la ci ndam. Bu kenn ku ne yemoon ci lim xam rek di ko def, kon kenn du sikk kenn. Waaye nit ñi dañoo bàyyi seen moomeel, ñëw ci moomeelu jàmbur. Ndax koo xam ne li muy def moom da ciy juddu, kooku yaakaar naa moom amu ci lu mu ci naatable. Ndax man mii ñaan dama ciy juddu. Dama xàmmee fekk sama kilifa na ci. Ñu teg ma ci aw yoon ba la ma ci war a xam lépp ma xam ko. Su ma ko bëggoon a bàyyi dem seeti meneen métier du sotti. Ndax damaa xam ne man lii ma sama moomeel moo tax ma ne ci. Bu kenn ku ne xamoon la nga war a def nga ne ci, kenn sonn.
Mais sànq dañuy waxtaan ci suuf, nga xamal ma ne bari na ci ñoo xamante ni tey dañuy ñëw ci yow jox la ak ceet pour nga seetal leen, te ay sëriñ lañ.
Fii may wax ak yow nii, xam nga sutura dafa baax, waaye kon damay tijji sama téléphone bi wan la ay vocal nga déglu ko. Ngir nga xam ne am na sëriñ soo xam ne maanaam fi mu nii man maa seen patron bopp. Ndax la ñuy def mënuñu ko. Waaye dugg nañ te mëntu cee génn. Man maay seet den yónnee vocal yi, ñu di ko yónnee ka leen seetloo. Ngir nga xam ne maanaam pour war na ne kenn ku ne bu yemoon ci la man rek, kon kenn du jaaxle.
Du yokk yàq liggéey bi?
De xam liggéey bi moom li ko yàq bari na. Ndax loolu ci la bokk. Ak yeneen ak yeneen yoo xam ne ñu ngi te neexut wax. Ndax boo waxee ñu ne da ngay saboote, wala boog da nga bari wax. Waaye lu mën a xew jàmm daal mooy kenn ku ci ne bu yemoon ci la man, kon client yi duñ sikk benn sëriñ.
Te duñ ma sikkaale man mii.
Waaw kay, ma ngoog.
Ndax tabaarkàlla, ndax nee nañ maa leen di dagal lépp man la. Te maag yéen ñooy séddoo affaire bi, mais nag Yàlla xam na lépp dina leer incha allahu taala. Madické, ba tey sëñ Madické Gadiaga mi ngi Géejawaay amoo 4 ci boori marché Mame Diarra. Adresse bi changé wul boobaak léegi bi ñu dalee ànd ak léegi. Waaye wàllu seet, Yàlla may la ci loo xamante ni tabaarkàlla macha allah, toujours ñu wax ko ci plateau bi. Lu waraloon bi élection yi amee ak lu jëm ci Coupe d'Afrique bi, sëñ Madické génnul pour wax ci wàllu résultat yeeg yooyu, lu waral lool?
Déet, ah kay, résultat yi wax naa ci. Waaw, libaas mi mat na ma ci seede. La ma ca wax dem yaakaar naa loolu moo am. Musuma koo def nag. Am na sax sëriñ soo xam sax dal naa ci seen kaw. Ngir dafa am loo xam baatin mbirum Yàlla la. Te baatin kenn waru ko feeñal. Ndax man ngaa war ne da nga am baatin fekk amoo dara. Am loo xam fi ne seytaane moo ko def ci nit gi. Wan la mbir nga jàpp ne loolu dëgg la. Fekk booba safaan bi la.
Dëgg la.
Gis nga mbir, kenn wërta dogg ci mbir. Ndax dogg Yàlla rek mooy ki ko jagoo.
Dëgg la.
Te waxtu boo ko bëggee def, mu fen loola. Waaw, maanaam gis nga 2022 bi moom dana bari ay kàcckat loolu sëriñ si. Ndax li ko waral mooy fi ne seytaane la ñuy waxal, ñu jàpp ne maanaam lu leen Yàlla wan la, fekk Yàlla moom yoonam niwu ci.
Est-ce que tàmbaliwul fi mu ne sax?
Ah kay, waaye nag kanam la jëm. Gis nga mbir, ku xamu ci sa bopp dara, waroo dogg ci menn mbir. Sañ ngaa ñaan rafet njot te bàyyi sa bopp Yàlla. Ndax lu am Yàlla la. Ndax yow mi dogg xamoo ba xam da nga yonam dit, xamoo ba xam da nga fanaanam dit. Ku xamu ci sa bopp dara noo dogoo?
Kon nit dina ñëw di la ñaan loo dara, nga ne ko nañ jël yëpp teg ko ci loxo Yàlla, doo ci dogu.
Waaw, xam nga Yàlla moo jiitu.
Man moom Yàlla lay jiital ba noppi. Lu may def ma soog ko def. Ndax Yàlla moom bis boo ko fi bàyyee, da lay bàyyi la nga yor. Te lu toll Yàlla lu mu gën a loxoom nga am defet.
D'accord.
Ndax mun na da ngay ñaan. Yàllaa fi ne. Keneen koy ñaan.
Gisuma ko.
Yàlla ngay ñaan. Jiital ko. Te rafet njort ci li ngay ñaan. Xam nga sabab mënut a ñàkk. Ndax nit ki moom bu amee ci yow yaakaar, nga faaw nga góorgóorlu ci moom. Waaye la ca des Yàlla ko moom.
Yàlla ko.
Defal la nga war a def. Bu aajo ay sarax defal, bu aajo ñaan defal. La ca des nga bokk ak Yàlla. Waaye man daal li ma nangul mooy dogg ci mbir. Coupe d'Afrique bii man musuma cee wax. C'est la première fois te samedi ji ma ca waxee, samedi jooju laa dem Poroxaan. Te la ma ca wax ma insha Allah bu àndee dogal bi Yàlla coupe bi dinañu Sénégal. Libaas mi man na ma seede. Loolu laa ca waxoon te yaakaar naa loolu am na. Te insha Allah leneen lu war a ñëwaat bu ma ca waree wax naa ci wax. Musuma wax ci làmb, du football, du théâtre, du dara. Waaye lii moom li tax ma wax ci ma damaa xam ne sëriñ saa ngi ci kàcc te faaw fi fi faaw fi fen fen loolu ne doog am jàmm.
Léegi da nga yor sa yat woo xamante ni ci nga war a duma sëriñ si.
Waaw, ñu baree bari nag.
Léegi
Ma du waaw, du benn du ñaar.
Bala ñoo détaillé ci yat bi, dama ko soxoon dugg ko ci diggante bi comme da nga leen a mere ndax wax lu dul dëgg gi nga yor aw yat fi mu nekk nii pour war leen a duma. Sëñ Madické day dugg xalwa.
Waaw, xam nga xalwatu moom ñaan la. Te xalwatu moom mënut a ñàkk ci nit ki. Buñ xoolee ba xam ne moo jaaru ci yow, dañ la koy wax. Bu la jaaralee ñu def ko. Bu la jaarul ñu bàyyi. Ndax man duma forcer nit ki benn benn yoon ci ay yitte boppam. Boo ma xooloo danaa xool, loolu moom war ci yow. Lépp lu ma gis tam dinaa ko wax. Ndax ñàkk xam sa bopp dara moo tax nga di ma xolloo. Lépp lu ma xool tam ba xam ne lii laa gis dinaa ko wax. Léegi nag la ci des yow la.
Soxla bu dëgër bopp mooy tax nit ki dugg xalwa wala dafay jaral nit ki rek mu bëgg ko dugal xalwa?
Déedéet, du soxla bu dëgër bopp. Ndax man mii di wax ak yow yenn saa yi ma def ko te kenn du ma ko sant. Ma def ko ngir sama jëm bopp. Ndax xam nga ñetti fan xam da nga koy wor, da nga koy tëju, doo gis kenn. Laa ko daqaar ngay lekk ak ay fruits. Lépp lu am ru doo ko laal. Tëju ñetti fan moom ngir wéete sa borom. Man ngaa ñaanal nit ki sax mu xaw a dëgër. Nga dugg xaw te moom du ko yëg ngir ajoom faju.
Parce que ndam nga bëgg.
Ndax man defal la ci man ma dégg yitte nit ki te fajuwut. Donte ne Yàlla nangu ñaan nag. Waaye man ma dégg sa aajo te fajuwut moom loolu sama defet la.
77 la 882 53 34, 77 882 53 34 moom mooy numéro am, wala nga def 77 163 48 50, 77 163 48 50 moom mooy numéro am. Mi ngi dëkk Géejawaay ca Amo 4 boori marché Mame Diarra, changé wul benn yoon. Adresse bi dafa nekk loo xamante ni ñu ngi ko këru macha allah. Sëñ Madické am na ay jaaro ak ndomba yoo xamante ni yaa ngi ci doon liggéey. Yooyu mi ngi am ba léegi wala dafa nekk en rupture wala? Parce que amoon nga habitude ndomba gi ak der bu ñuul bi moom nga di ma ko indil, tey nag indiloo ma ko. Ndax bagage yooyu mi ngi fi ba léegi?
Waaw, xam nga li tax andi ma fii ne sa wax jee tax. Man fi ne wax ji fii ne dafay bëgg dépassé, moo tax tey ma simple ko rek. Jaaro bi moom mi ngi fi.
C'est que sànq ba léegi dama am yar am teggin man ak yow. Waaye fi mu ne yaa ngi may tutoyer na man sama làmmiñ a tax.
Waaw, xam nga mbir boo ko tuddee faaw ñu wax la, comme damaa ñëw nii rek damaa war a bàyyi ni ma mel rek te bañ a laal foofu.
Duma ko bàyyi parce que nit ñi tàmm nañ ko ci yow ba pare.
Waaw, waaye ku ma xool xam ne man la, da nga xam ne lee mi ngi fi, waaye bu tudd. Ndax moom li tax ñëwut mooy xam nga waxtu wu ne ak la war a ñëw.
D'accord.
Waxtu wu nekk ak la war a ñëw. Léegi da nga ma laaj ci jaaro.
Waaw.
Jaaro yi man li may liggéey di ko joxe, moom lay takk. Li may joxe ñi di ko sangoo ñi di ko naan moom laay jëfandikoo man. Lépp loo xam ne dama ko jox nit ci sa bopp laa ko njëkk. Ndax du ma jox nit ku mukk loo xam ne man du ma ko laal. Ndax loolu jomb naa ko. Te dara àdduna jarul mukk di fen wala ma wax loo xam ne amut.
Te bala ma laa sant 2000 foog ma xool la ñaanuk junni foog ma xool la ba xam nuru nga junni ba pare.
Xam nga man li am solo mooy man moom Yàlla man Yàlla lay ñaan. Waaye nag bu ma xoolee ba xam li jaaru ci yow dinaa ko wax. Léegi yow mi ñaanlu bëgg sa avenir, lu mu la jaral def ko. Bu fekkee yow sa yitte junni junni la la jaral, joxel junni. Bu la jaral 100 000, joxel 100 000. Ndax Yàlla moom ni nga toll képp la lay fay.
Dëgg la, ndab loo ko dékk ci la lay
Lu mën a xew jàmm daal mooy lu moom ñaan goo bëgg goo mën a bëgg ak lu mu rëy rëy wala lu mu ndaw ndaw, xool la ma jaral nga def ko rek.
D'accord.
Waaw, loolu moom solo.
Donc jaaro bi ak ndomba gi ba léegi mi ngi fa.
Jaaro bi ak ndomba gi yëpp mi ngi fi. Xanaa dañ ci jaaraat rek muy ndomba gi moom deru bëy wu ñuul lay doon, juróom-ñaari gaaw lay doon. Waaye insa Waa ci laa jëmoon, da maa yàkkamti rek.
Nit ñi lan mooy njariñam?
Maanaam juróom-ñaari gaaw lay doon. Insha Allah boo dee génn sa kër nga koy takk. Boo nekkee sa kër bu ko takk. Parce que ni mu lay aar ci bit noonu lay tëjee ci biir.
Boo ñibbisee da nga koy tekk nga denc ko. Boo xëyee bay génn nga tëj yëpp. Waaye insha Allah lu la sa fit may boo ci dugg am ci ndam, te ku la bëgg liggéey mu këpp ci kawam. Waaye li ci dese moom, képp koo xam ne soxal na la, buñ ci waxtaanee mu gën a yaatu.
Jaaro bi nag?
Waa jaaro bi moom, comme li ma wax sànq rek, li may takk man moom laay joxe. Lépp loo xam ne moom du ma ko def fii, du ma ko def feneen, mu ko di ko jox nit.
Njariñam?
Man li may def fii, may ma rek, li may def fii man moom laay joxe. Njariñ moom ñetti façon yu bokkul la ba ñeent. Muy am na ñoo xam bayrab kese la, am ci boo xam ne kaaraange la, am ci boo xam ne wërsëg la. Mais daf cee am boo xam ne moom damay faral di wax ne képp koo xam da nga koo am, del bàyyi xel ñi nga jox loxo, ndax bu ñu toppee mën laa amal njariñ. Ndax jox nit ñi loxo ñu topp te amul te pare sonal la, amul benn njariñ. Mooy day ñeenti façon yu bokkul. Waaye kenn ku ci nekk rek boo ci bëgg, buñ ci waxtaanee incha Allah dina mën a jàppandi.
Incha Allah. Waaye nag koy jox loxo nga xool ko, loolu yaakaar naa ni wax na ko ba tàyyi, te ñi nga xamante ni jot nañ koo am ñi ngi koy bàyyi xel. Xanaa fàttali ko ñi nga xamante ni bëgg nañu jaaro bi, bëgg koo uti ji. Ñu ngi leen di ñaanal Yàlla na leen yomb, te lépp luñ ci sàkku Yàlla defal leen ko. Lu mel ni wàllu ubbeeku ak wàllu bayre, ci xeetu jaaro bi rek la yem wala ndomba gi rek la yem, wala am na yeneen secret yoo xamante ni nit ki bu bëggee ubbeeku mën na koo jëfandikoo te nit du ko sentir ci yaramam, maanaam du doon lu muy takk wala du doon loo xamante ni jaaro lay doon?
Waaw, xam nga sànq da nga ne Yàlla na leen yomb. Waaye lu baax ci bopp moo yombut. Ku gis koo xam ne da ngaa jàpp ne lii lu baax la pare nga bëgg mu yomb, yaay nax sa bopp.
Dëgg la.
Lu baax moom mënut a yomb. Moom kay na la jaral rek nga def ko ci aajo mën a faju. Waaye lu mën a xew jàmm moom, lépp loo gis muy kaaraange jëm ci wàllu wërsëg, wàllu ubbeekaay ak bay lu mu mën a doon, mayees na ko def ci ndomba, mayees na ko def ci jaaro, mayees na ko def tam ci xob.
ak bay rek, Xob.
Waaw, waaye tam looy sangoo. Waaye moom yow mi bëgg bëggal rek te ñu xam yow bi la gën a jubu. Ndax am na ci ñoo xam ne takk jaaro moo gën a yomb ñoom takk ndomba. Am na ñoo xam ne takk xob moo gën a yomb ñoom takk ndomba. Waaye loo ci mën a bëgg, incha Allah mën naa jàppandi. Moom ñu moom li ñu soxla rek mooy bëggal rek. Waaw, te ñu xam ni nga bëgg.
Am na solo. Jamono yi guddi yi ñu toll, réew mi jaxasoo, defante yi bari. Nit ñi léeg-léeg di bëgg ñoo xamante ni dañ leen di jàppale ngir ñu toj liggéey seen yaram. Waaye def ci kaaraange goo xamante ni itam képp koo xamante ni laal na la, dalay daal di bàyyiwaat, tegaat la ci suuf, wala la nga ko def delluwaat ci moom.
Loo wax léegi bàyyi? Loo wax léegi ba bàyyi?
Ma ne jamono bii ñu toll, réew mi dafa jaxasoo jaxasoo goo xam ne defante beeg liggéeyante beeg lépp metti. Bërëbu liggéeykaay yi yépp nit ñi di am ay gàllankoor yoo xamante ne ay nit ñoo leen koy def. Ndax am na défense boo xamante ni kaaraange la?
Yow fii da nga yaakaar ne fii da nga mucc liggéey yooyu?
Man mii mucc ma ci.
Ah, yaa ngi sax yaa ngi jàng bëri yu métti, xam nga lu mu doon di?
Déedéet. Te docteur yi it xamuñu ko.
Waaw, jeex na. Liggéey moom, gis nga nit ku baax ci boppam faaw mu am ay noon. Te am dafa am ñoo xam ne am na ñu leen jege ñoo xam ne seen am taranga ñoom seen defet la. Moo tax lépp lu ñu mën ci fakkasal dañ koy def. Maanaam fii dafa am ñoo xam fii dañoo man gëmuñu Yàlla sa laa mën a wax. Ndax nit ki yaakaar naa boo gëmee Yàlla, Yàlla dee sa xol. Am na loo xam ne da nga ko jomba def sa moroomu jullit. Ndax yow li ngay def nit ki muy lu bon, xam nga ba xam yow bala ngaa pare da nga faatum déet. Léegi boo faatoo ba boo dem sa kanam borom loo koy lay?
Moo ma jaaxal.
Waaye xam nga liggéey moom li bon ba tey mi ngi bon. Liy baax ba tey mi ngi baax. Maa fi ñi noppee woon, ñi noppee wax lu bon moom, wax wuñ bàyyi wax lu bon rek adduna bi jeex. Ndax adduna moom lu baax lu bon kef nekk. Moom kay nit ñi, yow mi ne ci lu baax, nekk ci lu baax rek. Tey muslu, tey moytu. Ñay wax nga bari ñuy wax. Waaye lu mën a xew jaam, yow bul yéene kenn lu bon, bul def kenn lu bon. Li wétu wala waxtu woo sellalee na ci la nga war dekk, képp ku la bëgg a yéene lu bon wala bëgg la ko def na këpp ci kawam.
Aajowul ñaan, aajowul sangu, aajowul dara.
Ah kay, xam nga dama ne la ñun sax dañuy ñaanlu. Ñun sëriñ si dañuy ñaanlu. Ndax kenn mënul lépp. Ndax Yàlla mi ko mën sax defu ko.
Dëgg la.
Kon nag boo dee ab sëriñ, bul naw li nga xam ba tax nga toog. Xam nga sànq danga maa laaj, ma ne man fii nii de nga ma gëj a gis. Ma ne damaa gëstu ji woon. Ndax ku nit ñi yaakaar, sa xam-xam na ko war a yaatal. Bu fekkoon damaa nawle ma yor, kon du ma génn.
Dëgg la.
Waaye dama ko xeeb.
Dëgg la.
Parce que lu ma xam rek am na ko xam lu ko raw fuuf toog ci. Waaw, nit du rëy. Da ngay woyof, xool ña nga xam ne ñoo tane nga dem ci ñoom.
Dëgg la.
Lañ am yow nga fexe ko dolli ko sa bopp. Moo tax nit ñi la soxla lépp lu ñu bëgg mën a jàppandi. Waaw, ndax Yàlla mi xam lépp te mën ko defu ko.
Am na solo. Yàlla nañu Yàlla aar, aaral ñu képp koo xamante ni yaa ngi toog jàkkaarloo ñu di ñu seetaan, suñu mbokki internet yi. Tabarkàlla, macha Allah, ñu ngi leen di ñaanal bu baax a baax a baax a baax, ndax réew mi moo toll foo xamante ni kenn muccul. Lañ la olof doon wax naan fekke muccul mooy li ci nekk. Numéro yaa ngi noonu ci suufu écran bi, ngeen mën ko jël. Su ko defee ngeen jokkoo ak Sëriñ Madické Gadiaga, tàmm ngeen ko ci biir Kër Mbayang. Sëñ Madické, ba tey ci wàllu ñaan, ñi nga xamante ni ñoo nekk bitim réew, Sama gars yi sonn nañu lool, naxaate bi bari na, te ñoom ñëpp benn bëgg-bëgg la ñu am, mooy fa ñu nekk ñu am fa yokkute, waaye itam wàllu kayit itam yomb leen. Ndax sëñ Madické dafa dencati ba léegi wala dafa dolliwaat ci yeneen secret yi nga xamante ni dafa jëm ci wàllu kayit pour mu yomb nit ki?
Waaw, xam nga dafa mel ne fi ne sa noppi daal, sa noppi neexul fi ne, ndax xam nga kuy gëstu doo bàyyi dara, te loo xam am na ku la ko ëppale. Li may dama koo xeeb ba lépp fu ma jàpp ne ba ma fa demee sama aajo gën faa yokkoo, dama koy def. Wàllum kii dama yow mi ne sa biir réew mi képp, boo amul kii da nga am jafe-jafe. Damaa jële kon fi réewum jàmbur. Xëy na ne ci sama réew sax, xëy na di naxanteeg nit ñi ba am la nga bëgg sax moo gën a yomb nekk réew ma di liggéey ci ay këyit jàmbur. Ndax liggéey ci ay këyit jàmbur, fexe ba am sa këyit bopp ko gën. Waaye lu mu ci mën a doon daal, buñ xoolee ba xam luy sabab bi, dana mën a jàppandi. Ndax daf cee am loo xam ne mënut a yomb, waaye daal am loo xam ne mën naa yomb. Waaye buñ xoolee ba xam lan ma sababam, dana mën a jàppandi insha Allah.
Wàllu kayit yooyu la.
Ak lu ma doon rek.
Ak lu mu mënti doon. Kon yow mi yor sa soxla te toog ci sa biir kër mu jaaxal la, wool sëñ Madické ci numéro yooyu nga xamante ni mu ngi ci suufu écran bi, da nga koy am via WhatsApp ak lépp. Sëñ Madické, xëccoo ak ki nga xamante ni dem na ba jaaxle ba toog ba ne man keefal na, loolu nekkoon ay mbiram, loolu mi ngi wéy di am ba léegi wala déet?
Waaw, xam nga xëccoo moom, comme li ma ko ba wax bari na, du ma ci waxaat. Waaye lu mën a xew yam ak loo mën a xëccoo ak lu mën a doon, nañ ci déggante. Buñ xoolee ba xam ne mën naa jàppandi, dana jàppandi la insha Allah.
Kon des fois dina lay faral di daal nga xool nit ki xam ne lii mënta jàppandi, nga ne ko mënta jàppandi, mu dem toog.
Déet, ah kay, xam lu mu moom lu mu mënta sotti amut. Ndax Yàlla sottal mbir. Te comme yow nee nga Yàlla ngay ñaan, kon moom yow moom kon yëf soo néew ci.
Bul tàyyi.
Déedéet, yow Yàlla moom lépp di. Te loo ko neexee def ci ab jaamam. Yow kay boo xoolee du ñàkk nga am yoon woo mën a jaar ba yow kii li mu bëgg ci yow mën a jàppandi. Xëccoo moom ak looy mën a xëccoo, insha Allah buñ ci déggante, buñ ko xoolee, am naa ci yaakaar dana mën a jàppandi bu soobee Yàlla.
Incha Allah. Wàllu xëccoo, moo xam examen la, moo xam poste de travail la, moo xam kayit la, moo xam lu mu mënti doon, dégg ngeen ko, bu ngeen ci bu ko xoolee ba mu jàppandal rek, incha Allahu taala dina la ci jàppale. Wàllu boole ay nit, jëkkër ak jabar, yaay ak doom, wàllu nopp yooyu moom lu ciy pexe? Parce que tam sëy yi dëng bari na, doom yi gedd seeni waajur bari na, jigéen ñi dem nañu bàyyi seeni kër, góor ñi dem nañu bàyyi seeni soxna. Loolu moom lu ciy pexe?
Waaw, xam nga nit ñaa ngi def erreur ci boole. Ñi ngay boole, bala ngaa boole da nga xool ba xam seen mbir ànd na am déet. Waaye boole ay nit te seen mbir àndut, ñu ne fa di xuloo ko xeex ak rayante, amul njëriñ. Bala ngaa boole ay nit, ndax boo xasee boole tàqali ko dootu yomb. Bala ngaa boole kenn ak kenn, xool ba xam ne seen mbir ànd na ba noppi mooy jiitu. Boo xoolee ba xam ne ànd na, na la jaral lu nekk nag. Waaye boo àndul bu ci dugg, parce que boole ay nit ba noppi dem ñuy xëy rayante, kenn mënut a am jàmm ci sa morom, loolu àq la. Da ngay xool ba xam ne ñii ñu war a mën a ànd lañ, nga boole leen. Boo xasee am ak njaboot nag, ñu dëngoo ak yow, def ci ay ñaan mën naa nekk. Am na ci loo xam ne ñam da nga koy bind def ko ci boo neex nga def ko ci añ bi ngay togg wala reer bi. Buñ insha Allah buñ ci lekkee bëgg la.
D'accord.
Te waaw, te yaakaar naa lii xam nga kay bu ñu la bëgg pare di bañante. Ndax li tax ñu bañ la kay, bu ñu la bëggee bëggante seen biir.
Dëgg la.
Ndax ñoom ñëpp ñoo koy lekk. Te kenn ku ci nekk boo ci lekkee rek moom da nga am cofal sa morom. Loolu nag fi ne bu la neexee def ko ci café wala meew wala añ wala reer, yaa xam.
D'accord.
Mais lu mu ci mën a doon rek daal, boo bëggee jubóog sa njaboot wala sa famille, boo ko defee insha Allah da ngeen jubóo.
Loolu ay bagages yi Yi daan ko fàggandiku.
Insha Allah, bu soobee Yàlla.
Wàllu am borom kër.
Waaw, wàllum am borom ak wàllu am soxna yëpp yem. Lu ci nekk nañ ko xool, ndax rab da koy def. Def def da koy def. Liggéeyum ndey da koy def. Te ñett lu ci nekk rek war ko mën a xool. Ndax ji am jigéen ñoo xam ne kuñ am ci moom yaakaar mu yàqu. Am na ci góor ñoo xam ne kuñ am ci moom yaakaar mu yàqu. Dañuy ngoro ba jàpp ne takk moo ci des. Mu mel lu woon ñoom. Am ñoo xam ne dañuy ngoro ba jàpp ne takk moo ci des. Ñu xëy xëy dootu ñëwaat. Loolu rab da koy def. Def def da koy def. Liggéeyum ndey da koy def. Waaye lu mu ci mën nañ ko xool. Bu ñu xoolee ba xam ne lii moo ko waral, dana mën a jàppandi.
D'accord, muy lu am solo. Yaakaar naa ni jël ngeen numéro yi, 77 la 882 53 34 wala 77 163 48 50 mooy numéro Serigne Madické Gadiaga. Serigne Madické, ñu ñëw ci lenn ci jàngoro yi nga xamante ni rek yaa ngi koy faj rapidement, mu jëm ci wàllu hémorroïde. Ñu jëkk ko ci hémorroïde.
Waaw, hémorroïde moom li ëpp ci li koy joxe mooy li ñu def nii, toogaay bu yàgg da koy def.
Mën naa dem sax ba day wal sa biir bi nga jàpp ne ngelaw ci ne.
D'accord.
Te fekk hémorroïde la. Waaye man damay wax ne hémorroïde ak ndoxum siti, man benn traitement laa koy def.
Moom benn traitement la.
Laa koy def man.
D'accord. Traitement bi ñaata?
Am na ñu koy def ñaar nag di ko tawil ngir bëgg lu xumb. Man benn képp laa koy def.
Bëgg lu xumb.
Waaw, waxatil rek.
Man kay du ma wax tey jii. Gisoo ni ma toogee ak yow ne yàgg nii ne kuñ sotti ndox mu sedd. Donc hémorroïde ak siti benn traitement la, ci ñaata temps lay jël?
Waaw, du yàgg nag, ndax boo ko tàmbalee jël da nga xam.
D'accord.
Waaw, ndax boo ko tàmbalee jël rek da nga xam lim la jariñ.
D'accord.
Amaana sax doo ko àggale.
D'accord.
Waaw.
D'accord. Lu jëm ci wàllu kattan.
Waaw, kattan ba tey itam dañuy xool kii kattanam li ko wàññi. Wala waaw, wala boog li tax mu dem ba jeex tàkk. Lu ñu xool lay doon. Ndax ba tey liggéey mën na ko def. Mën na laa dab. Yaa ngi dégg? Ndoxum siti mën na ko def. Lu mu ci mën a doon, bu ñu ko xoolee ba xam ne lii moo ko waral, dana mën a jàppandi. Ndax sunguf si mi ngi fi. Li koy faj itam mi ngi fi. Waaye nag ñun duñ làmbatu. Faaw ñu xool ba xam ne kii lii kii am lan moo ko wàññi. Wala lan moo tax mu jeex tàkk. Su boobaa buñ ko xamee rek ci lay gën a yomb lijjanti.
D'accord.
Waaye làmbatu moom man du ma ko def.
D'accord.
Waaw.
Ci wàllu kattan gi kon nañ ci bàyyi xel bu baax a baax. Xanaa bu may jeexal mën naa ñëw ci yat wi. Yat wi moom ban sëriñ nga ciy dóor wala yan sëriñ nga ciy dóor? Nee nga ma sànq yu baree bare.
Xanaa fenkat yi rek.
Kon de di nga rëkk ba waaru.
Jeex na tàkk.
Déet, mënut a gàttee noonu.
Waxal la neen.
Ma ne yat wi nga ne kat nga ciy dóor.
Du ma ci jaaraat de. Li nga wax dégg nga ko te ñi ko seen dégg nañ ko.
Waaw, léegi xanaa da nga am naqar ci ñoom.
Li ma la wax leer na moom. Daa mel fi damay bëgg a fàtte nag.
Da nga am naqar ci ñoom. Li ñu kàcc ci 2022 bi dafa bari, ah, li ñu naxaate dafa bari. Mu ngi noonu, bàyyi leen ci xel bu baax a baax. Mais nag comme yaa ngi toog, macha Allah, te yàgg nañu liggéey, ñu baree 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 bari ñu ngi dingat soxna Mbaye mook sëriñ si ñooy ànd di dil ak nangam. Est-ce que man mën naa xam ñëpp wala sax yow ndax mën nga leen a xam yow?
Waaw, xam nga yow moom nit kese nga. Amoo baatin boo mën a xamee nit ki toog.
Te dañ maa
Man mii di ñaan, léeg-léeg nit ñëw ne ma: Ndaw si dama ko bëgg a takk, def ma ci ay ñaan. Fekk ma bëgg ko takk, da ko bëgg a fooyee. Yaa ngi dégg? Ma am ci moom yaakaar, defal la ma ko def, ndekk boobu da ko bëgg a fooyee. Waaye boobu li tax ma ko def mooy boobu daw ma xool. Waaw, du ma ne nag lu ma jaaxal amut. Ndax nit kese laa. Waaye lu mën a xew jaam moom, képp ku ma waxat ni nit dama ko bëgg a takk, moom incha Allah boo demee wala nga coupé, danaa ci xam dara. Waaye nag du ma dugg ci mukk ci benn risque ngir di boole ay nit moom ñu mooy Yàlla. Loolu dootuma ko def.
Am na solo.
Waaw.
Am na solo.
Waaye lu mën a xew jàmm daal mooy ku mën a ñëwati fii, yow moom mënoo xam ñëpp. Xëy na li nga mën mooy rafet njot ak am yaakaar. Waaye la ñuy def ci biir yow xamoo ko.
Déedéet.
Ku la ci wax dara tooñ la. Ndax ñun ñii fi ñi ngi dégg loo xam fi neexuñu. Waaye mënuñ ci dara. Ndax yow ñi yow benn yow Yàlla nattoo da laa nattoo sëriñ si. Te yow ñi yow mu mënoo gàntu kenn. Waaye nag Yàlla dimbal na ba fii ne da ngay tànn. Ña ngay xam nga nit ki.
Léegi maa ngi tànn bu baax.
Maanaam fi ne ki la gën a yiw, fi mu la gën a saay-saay. Ndax léeg-léeg nit ab sàcc dugg ci mbooloo gën faa ris lum sol.
Dëgg la.
Waaye fi bu la jekkoo nga yàqu. Waaw, nit moom comme sa doom ji nga sukk jur, moo ngi mun a xam léppam.
Wallaahi.
Asama ab jàmbur.
Te nee nañ
Ñun xamuñu di. Ñun xamuñu la.
Man ak yéenay bokk lekk.
Waaw, maanaam fi moom dañu am ci yow yaakaar rek.
Waaw.
Nga am ci ñun yaakaar. Ñu seq liggéey di liggéey. Yaa ngi dégg? Boo ci war lekk rek da nga ci war lekk. Ndax li nga ñaq yaa ko moom.
Dëgg la.
Ndax ñun li ñu am joxuñu la ko. Sa liggéey nga nekk. Ke dem kenn mënu ko yàqal.
Dëgg la, jërëjëf.
Tooñ nag moom baaxut. Te it loolu moom yàgg du fi jóg. Ndax bu tooñ jeexee àdduna bi jeex.
Jamono bii ñu toll.
Lu mën a xew jàmm moom faaw nga mën a muñ te mën a jëlale. Te xam ne moom ku baax dong nag lañu moom la ñu tuumal.
Dëgg la, jërëjëf.
Waaw, moom santal Yàlla baax comme nit ñaa ngi lay bàyyi xel bay wax ci yow.
Alhamdulilah.
Waaw kay, jaajëf.
Sant Yàlla bu baax, dalal na xel yi, encouragé nañu, tabaarkàlla, macha Allah. Te it ni mu ko waxee moo nekk. Bu ñu fi jógee dañuy dem ci seen liggéey, ma nekkaat ci sama liggéey, ci site laay liggéeyee. Loolu defe naa ni leer na nañ. Sëñ Madické, lan ngay tàggoo mbokki internet yi?
Man xanaa sant Yàlla bu baax, julli ci ñett seen Sëñ Tuubaa. Jeex na.
Jeex na.
Waaw, julli jot na moo tax.
Julli jot na, man dama koo bëgg. Bu fi gëjee rek damay gëjee reetaan ci plateau yi. Macha Allah, ñu koy jaajëfal bu baax a baax sëriñ Madické Gadiaga, di ku Yàlla may, macha Allah. Ni mu ko waxee it, Yàlla ci boppam mën na lépp te deful lépp. Loolu it dafay leer nañ. Dama leen di wax souvent itam, guddi yi ñu toll léeg-léeg dafa am ñoo xamante ni nax leen daf leen di neex. Waaw, Macha Allah, Yàlla bu leen kenn nax. Te it képp koo xamante ni indi naa ko fi rek, am yaakaar ci moom, moom moo tax ma indi ko fi. Kon Yàlla bu yaakaar tas, maa ngi koy ñaanal bu baax jàmm, di ko ñaanal Yàlla na Yàlla yokk résultat yi. Ñaanal jàmm sama technicien du jour Libaas, ainsi que toute l'équipe de Sunugal 24. Rendez-vous incha Allahu taala très prochainement ak beneen gan ci biir Kër Mbayang. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu, fi amaanillah, jaa ngeen jëf.